يا نور الهلال أقبل تعال.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, mu nekkaat seen mbokk Cheikh Tidiane Diop ci waxtaanu koor, mu nekk tomb Wax TV fii ci Dakar, ñu koy def bis bu nekk. Thème bi nekkoon la vie du prophète Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay jaar-jaaram ak saxaaba yi, fi mu jaar, ñàkk ay waajuram ak dundam ak Xadijatu alayhi salaam. Benn Seydina Abubakar Sadiq mu nekk ma leen mooy góor gi njëkk a tuub ci islam. Te Abubakrin bu leen fàtte ne moo dugaloon, moo jëndoon Bilal ibn Rabia, nga xam ne ci waa Éthiopie la woon, gaa yi defoon ko jaam, mu jënd ko goreel ko, mu boole ko Seydina Muhammad alayhi salaam. Bu dee jigéen ñi la Xadija, waaye mën nañ ne gannaaw Xadija ki njëkk a tuub jigéen ñi mooy Sumayya. Boo xoolee Seydina Muhammad gàddaay na, yéefar yaa ngi ko topp, waaye dañu proposé woon benn prix, benn njëg, ñu ne képp ku indi bopp bi danañ la jox benn prix wu am doole. Gaa yi di gënoon a jàmbaare xëccoo ko seen biir jamonoy Seydina Omar tuubagul nekk jullit. Ki gënoon am kàttan ñoom mooy Suraqata, waaye Suraqa ñu ko jox benn fas naaru góor bu am doole, mu jël ay ngànnaayam, te Suraqata musul topp nit te jàpp la, musul dem ci guerre te gañewul. Fas wi am na doole, te gaa yi jamono yooyu amoon na doole te kenn ñu ma ko woon. Suraqata moomee moo ànd ak gaa yi, moo toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi gàddaay génn Makka, def na ay kilomètres yu néew, mu dugg ci benn xeer xunti, def fa ñetti fan pour waajalaat yoonam woowu. Waxoon naa leen ba mu duggee ci xunti ma am pitax ñëw tàgg fa, waaye jar ko ñëw lënd fa. Bi gaa yi ñëwee Suraqata, bi gaa yi ñëwee di ko xool, dañu xoolee gis ñu ko, dañ ne fii mënu fee ne, ndax yonent bi ñëwee dugg rek fi saa si jargo bi def na fa benn lënd, waaye pitax ma ñëw tàgg fa. Ñu ne kon bu duggoon fii démb lënd bi dagg na, waaye pitax mi kon du fi tàgg. Bi ñu dëppee ndekk suñ subhanahu wa taala moo sutural yonent bi, moo ko protégé, ne woon naa leen mooy ànd ak moom, moo koy peeg. Moo tax bi mu duggee rek ci la jargo bi ñëwee lënd, pitax mi ñëw tàgg fa. Bi ñu dëppee am ñu fa ñetti fan. Bi ñu fa amee ñetti fan, ñu xëy ca suba ga ñu nga dëgmal jëm Madina Munawwara, mooy gàddaay gi ñu jóge Makka jëm Madina. Foofu noonu biñ jëmee Madina topp yoon yi di dem, waaye waa Madina ñi ngay xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xamoon nañ ne dana ñëw. Waaye yoon woowu sëñ bi am na lu doy waar lu ne ci biir mbir mu doy waar, ndax won leen ne wor yàgg na, won leen waaye si yàqal nit yàgg na. Dinaa ñu ci boobu histoire. Seydina Muhammad alayhi salaam topp na yoon yu jëm Madinatu Munawwar, waaye waa Madina xam nañ ne mbokki bàyyi yonent bi waa Quraysh génn nañ ko Quraysh, waaye waa Lansaar ña ngay xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi am ci ñewent soxna si sow daa foor sëñ bi, ñu ngi koy xaar pour teertu ko, pour jëm ko dëkkal, ndax bëgg ñoom mu tumuranke. Mbooloo mi néew na, ndax matu 40 ñoom jullit ñi. Te Seydina Omar radiyallahu anhu duggul ci islam. Bi ñëwee ba dëgmal Madina Makkatal Mukarram, Madina Munawwar, ñi ne ñeenteelu fan, ñi ne ñetteelu fan, ñi ne juróom-ñaareelu fan, ñu ngi koy séentu di ko teertu. Bañ demee fii waxtu zawali ci boori une heure wala njolloor, ñu ne am ku yuuxu ne jaa asiqul qabila. Li ma seen mu mel ne lumière ak ceeñeer, ay jant yu leer ni brillé, yaakaar naa yonent bi la. Ñu naan xoolal bu baax, est-ce que moom la ak du moom? Bi yonent bi gën a jege bañ ràññee ne moom la, mu ànd ak Abubakar Sadiq, waaye ñu nga war seeni gawar, ñu ngay ñëw. Ci la yuuxoo ne mu ne jaa rasulullah, ñëpp daw cëppelu ci garab yi di wàcc, gone yi gën, waaye mag ñi gën, waaye képp koo xam ne dëkkandoo la, mbokki ndeyam gën nga. Allahu akbar, di teeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku nekk bëggoon nga yonent bi ñëw ci yow, waaye ku nekk bëggoon nga dëkk ak moom, waaye bañ ko doon xam fekk romb na. Allahu akbar. Doomu Abdullahi ji nekkul koo xam ne nii dafay dem ci coobareem, ci mission suñ borom lay dox, te kuy dox ci mission suñ borom boo ko dëkkalee Yàlla peeg la, Yàlla sutural la, ku ko sutural Yàlla jàppale la. Waaye nag xam leen fa mu jógee, ñàkk fa maam, ñàkk fa bàyyi tax ba papa Seydina Ali Abi Talib moom it Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Nga xamee ni ñooñu ba seen ko ba mu ñëw agsi dëkk ba génn nañ, waaye ña ngay woy naan ko tala al badru alayna min saniyatil badaayi wajaba sukru alayna ma daa lillahi daay jita bil amri mutaa'i jita sharaftul madina. Di ko woyal woy wi, di ko bakk, waaye di ko kañ, waaye di ko lalal nañ ko ndokkali yow yaa rasulallah. Loolu mi firi mooy talaa fenk na. Lan moo feeñ? Al badru weer wi. Fan la feeñ? Alayna ci ñun, ndax yonent bi fa leeroon, waaye nit lu leer la, xam nañ fi mu jógee, parce que fa mu jógee xamuñu posé li muy poids, li poids di posé, waaye xamuñu kan mooy ki fa jógee di ñëw ci ñii, waaye ña muy fekk si xam nañ kan la. Moo tax ñu ne ko talaa fenk na al badru weer wi alayna ci ñun ñii. Kon wajaba war na ashukru sant alayna ci ñun ñii ma daa lillahi daayi, li Yàlla indi ci ñun ñii jëmale ko ñun ñii. Kon ñun ñu am sens, ndax fa mu jógee amuñu sens, ndax Màkka ay kàccoor kese noonu. Mu ne ayyuhal mab'uusu fiina jita bil amri mutaa'i, yow ki ñu yónni ci ñun ñii, ñoo ngi ci mbir moo xam ne ñoo ngi la ci xaar ndokk li yaa rasulallah. Yonent bi ak si ànd ak Seydina Bakar Sadiq, ñoom ñaar kese ak seeni giléem, waaye dëkk ba ñu fa ëppoon barke nekk commerçant yi gën a riche, waaye ñu ëppoon alal. Ku nekk yaa ngi ñëw di giléem gi, mun leen su naan ko sama kër nga wàcc, mu leen utrukuha utrukuha, bàyyi leen giléem gi, bàyyi leen laabu gine giléem gi, fa innahu nag giléem gi ma'muur dañ ko digal te xam ne fi mu jëm fan la. Boobu suñ borom mi ngi communiquer ak giléem gi directement. Allahu akbar. Kon xam ngeen Madina Munawwar ku baax dem fa sens la pour fàttali la foofu, te foofu mu jëmoon noonu am na mbir day waar yu am ci biir. Bi ñu accès ñëpp topp ci gëléem gi, miskin yaag ñi ñàkk ak ñi riche ñu ngi topp ci gannaaw gëléem gi, ba gëléem gi ñëw sukk foo xam ne nii dafa yës rek yuuxu, ndekk fa mu yëkk sa fa mu yuuxu ba tëdd fa. Allahu akbar. Ndekete danañ sax ci histoire ñu ne kër gi ay ñaari Seex lañ yu bokk ndey ak baay, ay jirim lañu, waaye kër gi seen foofu seen terrain la woon, seen espace la woon, seen waajur gën àdduna yàgg na. Waaye yonent bi jëlu ko gratuitement de, ñëw fa dëkk fa gratuitement de, waaye jël na njëg boo xam ne da ko fay loo xam ne ndàmpaay la, muy xaalisu jirim yooyu, ndax bëggu lekk xaalisu jirim, ndax moom jirim la woon. Kooku danañ ci ñëw ndax histoire bu gudd la, naa ci gën a yaatal lu bari. Yonent bi wàcc na, gëlëm gi yës na, ñuy topp gëlëm ba gëlëm gi yuuxu ne fii la, fii la gëlëm gi yësee. Muhammad ne fii mooy sama place, fii la ñu ma yebal, fii la ñu yónni. Foofu nag lañ tabax tey ji jumaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono jooju nag bu ñëwee nag wax dëgg Yàlla xam ne fi la jëm. Am genn góor gu ñaan Abu Ayyub al Ansari yu kilifa loon, waaye sàmm loon bu mag, yoroon ay jur yu bari. Moom moo jël xale bu góor bu ndaw ne ko womatal gileem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abubakar Sadiq, ñu ñëw sama kër la tànk ñu defar place bi war a nekk. Gileem gi dem foofu, mu ngi wàccoon ci góor gu ñaan Abu Ayyub al Ansari. Ñu agsi fa mook Seydina Abubakar Sadiq, wàcc seeni sëf ak seeni jumtuwaay. Ni ñu agsee ak coono boobu, ndekete Abu Ayyub ma ngi ci biir jur gi di joxoñ beneen xale bu góor bu ndaw war a toll ci 15 at wala 14 at, naan ko yaa najaax, yaa najaax. Tur bi mooy najaax. Boo déggee ñu naan tomb bi dafa war ay gaaf, najaa mooy mucc. Même nit bu defee examen sax mooy imtihaan wala musaabaxa, su admee dañ naan xat najaxa, mooy réussir na. Ñoom dañ naan daw pour mucc parce que gars yi ñu leen topp pour rey leen. Tombeeg mu yuuxu benn xale na ko najaax, yaa najaax. Ñu jékki-jékki Muhammad sëgg ci nopp Abubakar Sadiq ne ko ah lii day na war kët, ñu leen daw pour mucc, tombeeg borom kër gi ñu dalal di woo xale boo xam ne ñu ngi ko woyu mucc, kon affaire yi baax na. Allahu akbar. Ci foofu la ñu wàcc ak seeni bagage nekk fa, ni ñu ñëw ndànk-ndànk, mbokk ndey di ko fa ziyaare, bu ñu xee yeewoo kër gi fees dal, ñii di tuub si di ko fekk si, ñii di laami soog moom, mu leen jàngal diine, dina jàngal, dina organiser ni ñu war a toogee ci islam, leen jàngal jikkoy rafet, ñu koy wan kanam yu lewet, ñu koy yàkkal di ko jege. Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam ne fi am na fi mbokk. Ay jamono yu gàtt incha allah bu subaa dana am suivi, ñu àggale ko fii ci Wax TV point bi nekk Dakar. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné. Bu ngeen duggee Wax TV, su ngeen tappee Wax TV bu ngeen gisee rek laale seen baaraam, ñu am nombre d'abonnés. Ku mën a commentaire nga commenté, ñu wax ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu nekkoon seen mbokk Cheikh Tidiane Diop.
العباد يا خير زاد رمضان.
يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة